Kon xam naa ne salaamaaleykum, chers auditeurs, auditrices su Sunu People TV. Tey ñi ngi fii si Sicap Mbao seet benn ndaanaan ci milieu artistique, milieu ci comédien yi. Tey moom la ñu ñëwoon seet si. Xam naa du ñu yàggal, dañ koy bàyyi moom mu présenté. Grand, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la jaar bu baax, di nuyu mbokku Sen People TV, di nuyu DJ Yves borom Sen People TV, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu xarit la, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Sénégal yëpp ñi ñuy seetaan à travers le net, à travers Sen People TV.
Bu ñu nee Samba, réellement kan mooy Samba?
Waaw, Samba dafa nekk koo xamante ni c'est un artiste comédien, nekk animateur, nekk présentateur émission, nekk tamit président des jeunes communicateurs bu Diamaguène Sicap Mbao, di dox ci ay activités yu bëri, nekk artiste dëkk Diamaguène Sicap Mbao, Fass Mbao, nekk fi, nekk nit koo xamante ne ku amanteeg ñëpp jàmm la, nekk nitu nit ñi, nekk nitu jàmm.
Léegi ñun Samba bi ñu koy njëkk a gis, xam naa ne yàgg na, mais fu ñu ko gën a xàmmee mooy ci Ñànku. Sa digganteeg Ñànku lan la?
Waaw, sama digganteeg Ñànku, maa ngi koy nuyu bu baax au passage, di ko jox wàccuwaayam. Sama digganteeg Ñànku dafa nekk diggante boo xamante ne diggante xarit la, diggante frère, parce que Ñànku sama nit la démb avant ay siiw doog a ñëw, parce que yàgg nañoo bokk milieu artiste bi, xamante ci jàmm, sekk jàmm, sekk lu ne, man ak moom, ba ni may jëlee tey may ñëw ci émission, may astafurlah, may ñëw ci série yi, sketch yi, di ci tourné, nekk ci géwlu Ñànku, ba fu mu tourné tey ñu naan ma ana Ñànku, ana géwlu Ñànku. Kon donc Ñànku nit ku baax, maa ngi koy nuyu bu baax, moo équipe bi yëpp, ñoom général Ndaayaan, xam nga, waaw, équipe bi yëpp, awa ba ak ki nga xamante ni mooy Dukure, ñoom ñëpp, ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp famille lañu.
Léegi Samba, yow loo ma mën a wax ci Njaay?
Waaw, li ma la mën a wax ci Njaay mooy Njaay dafa nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku sérieux la. Mu nekk nit koo xamante ne nii tey nit ku baax la, nit ku sérieux la, nekk nit koo xamante ne nii tey nit koo xamante ne tey nit ku baax la, nit ku amul benn problème, nit ku bëgg jàmm, nit ku mën li muy def, nekkoon ndaanaan kuli fadrin. Mu nekk sama xarit, tett ma ci lu bëri, ñu xamante TFM, xamante émission Kouthia Show. Booba léegi mu jàpp ma, am ci man yéene, fu ne mu yóbbu ma fa, lu ne mu defal ma ko, fu ne ñu ànd fa dem jouer ji fa.
Léegi gis nañ léegi nii jamono juñ toll nii ñu gis ay audio yu fuité ci toile bi, ñëpp xam ko, mu nekk Kouthia. Yow en tant que loo ma mën a wax ci fuite audio bi, yow mii di xaritu Njaay?
Waaw, fuite audio bi, yaakaar naa bi mu génnee, gis ngeen sama réaction, defoon naa ko sotti ci Click Dakar ak Idali, parce que boobu mënu mun tëdd te waxu moon li nekk ci man, parce que dama xam ci histoire bi lu bëri, dama xam ci histoire bi lu bëri, xam nga, gis problème bi, yàgg fekkee problème bi ci lu bëri. Mu taxit bi affaire bi amee rek mënuma ko woon muñ, parce que wax ju ñaaw boo ko déggee ñu wax ko sa xarit, ñu wax ko sa nit, wax ko ku bokk ci yow, yow nga bokk ci, nga xam ne mu demee, force nga génne leeral, parce que su ma leeral woon rek ñu bëri mënoon nañ bañ a comprendre. Am na ñu ko mën a gëm ne kii effectivement li di wax loolu mooy li am, looloo tax mu faatu, te fekk na or ka demeewul noonu. Looloo gënoon nekk suñu yéene ñu génn leeral, ñu profité waale di ci baaluwaale ak samay mbokk, samay xarit, sama famille bi yëpp, ñi nga xamante ne yëkkati nañ seen téléphone woo ma, rafet lu wax ji ak ñi ñaaw lu wax ji yëpp, maa ngi leen di jégalu, parce que man sama intention du woon wax lu ñaaw. Xëy na rek nit dafa fekk ne soo meree parfois mën nga bañ a contrôler, mais man ku ma xam ci communication xam ma ci wax lu baax, xam ma ci wax lu rafet, parce que damaa bokk ci jeune communicateurs yi, di wax lu baax laay wax, ci lu baax laay dox, lu baax laay def. Kon donc loolu maa ngi ciy jégalu yenn Sénégalais yi, lu ñu waroon génnee wax la rek, pare nañ ci, duñ ci dugaat di ci sori, di ci détaillaat.
Léegi yow ñëpp xam nañ yàgg nga ak yi Njaay, est-ce que taxawaay bii Kouthia am ci Njaay, est-ce que waroon na ko taxawee ci Njaay?
Waaw, taxawaay bi mu ci taxawaay moom nekkul taxawaay boo xam te ne ni bu ñu rafetlu la, parce que nit soo ko xasee ba xam àdduna, nit ki mën ngaa dindi lu ne ba mu des xamel. Koo gis da ngay xam ne diwa ngi nii. Te tey Njaay liggéey na ci biir émission Kouthia Show boo xamante ne ni tey liggéey bu rafet boo xamante ne ni tey war naa mën a xam tey ni mu demee. Tey liggéey na ci liggéey boo xamante ne ni tey Kouthia war na ko lebel leneen lu dul loolu, parce que Njaay dafa nekk nit ku baax, yàgg sonn ci émission bi, yàgg cee dem ak dooleem. Ñoom ñaar ñu yàgg sekk lu nekk, yàgg génn, ànd nañ sax ñoom ñaar dem France, ànd nañ sax tukki. Kon donc lu munti xew ak lépp lu fi munti woon def, su ko xamaloon li mu ko xamal ne ko lii, mu xamal ko li mu ko xamal nii dëgg la rek, Waru ko woon wax asumalaak bi mu nekkul ay dëgg, parce que sa nawle kenn du ko weer, sa nawle kenn du ko wax lu ñaaw. Parce que jant bi ngay toogee di wax ci nit ki lu baax, jamono jooju ku ngay wax lu baax yaa ko féete kaw. Jant boo toogee di wax ci nit ki lu bon, jamono jooju ka nga tim di ko wax lu bon yaa ko gën a yées.
Léegi ñu yow, yàq der bi am ci milieu bi, ndax yaakaaroo waatoo ne fuite audio dina génnaat ci diggante bi?
Ah, lu ne mën na am, lu ne mën na am. Comme nee nañ 110 audio la te quelque la ñu déggagum. Li ma waxoon rek laay waxaat, damay profité di ñaan Yàlla suñu borom kër audio yi mu téye ko bañ koo génnee, parce que lu ñaaw jarta nettali, jarta jaaraat, jarta frustré ay nit. Parce que kenn ku ci nekk su mbir génnee ak ni mu koy recevoir yi, man ni ma recevoir émission, ni ma recevoir woon audio yi ba génn, ak keneen ni mu koy recevoir ba génn du doon benn. Ndax dëkk bi ko fi dañ naan ko fi xamal benn cahier rek xamal ne la livre. Kon donc nañu bàyyi yàqante der bi, nañu bàyyi audio yu wax ju ñaaw li ñu wax ci nit ñi, nañu bàyyi yéene gi ñu yéene ci nit ñi, te ñu xam ne réew mi réew mu jàmm la, lu dul jàmm jàmm ko gën.
En tant que artiste, yow en tant que artiste ñuy wax Samb, yow ban conseil nga mën a jox milieu artiste bi nga nekk ak animateurs yi, animatrices yi, yan conseil nga leen di mën a jox?
Waaw, conseil yi ma leen a jox mooy que nañu bëggante. Conseil yi ma leen a jox mooy que nañu bëggante, nañu soppante, nañu nawlante, nañu conseiller, nañu bëggante, nañu nawlante, nañu nekk benn. Parce que tey lu ñu bokk tey mënuñu ko séddoo, ñoo bokk monde média bi. Tey di nga nekk ci télé bi, nga jóge fa dem fekk fa sa beneen nawle. Soo rafetul sa diggante, bu ñëwee du ngeen mën a neexoo. Su ngeen dajewul fii, da ngeen di daje fee, da ngeen di daje ci ngénte yi, di daje ci dëj yi, di daje ci activité yi. Kon donc sa nawle war ngaa mën a sekk moom loo xam te ne rek foo dajeek moom doo rus. Moo tax looy sekk ak sa nawle rek mu doon lu rafet.
Xam naa bii mooy suñu mujjeelum question, mooy dañuy wax ci wàllu actualité réew mi, ndax boo seetee gis nga tension yi yëpp, manifestation yi, nga gis ndaw yi yàq nañ lu bari ci wàllu infrastructure bu Sénégal. Nga gis économie bi demeewul noonu tamit, te jot nañ tamit benn information si ne dimanche képp kuy opposant da nga war a dem ci bërëbu Sonko fu mu dëkk pour ñu mën a dindi barricade bi, mooy barrage yi ñu baare Sonko. Yow mi en tant que artiste comédien, en tant que porteur de voix, yow lan nga leen di conseiller?
Waaw, li ma leen di conseil mooy que li may ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla d'abord jàmm am ci réew mi. Damay ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, parce que li fi xew bi liy passé kenn rafetlu ko, parce que loolu du woon jàmm. Jàmm lu dul jàmm, jàmm la gën. Dañu war a ñaan jàmm ci réew mi. Lu ñuy def nañu ko xoolaat. Tey parti au pouvoir mënoo cee nekk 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 ci ba doo opposé, mënoo opposé opposé ba doo mës a nekk parti pouvoir. Kenn ku ci nekk fa nga nekk rek di nga fa mës a jóge dem nekk ci leneen. Kon donc loo ci lebal nit ak loo ci defal nit, na nga ko xam, na doon lu baax, na doon lu wóor. Di ñaan Yàlla jeunes yi encore, manifestation yi bu ñuy manifester wu, nañu xam na dañuy manifester wu, parce que manifester wu pour man dafa war a ànd ak xel. Man su ma doon manifester wu, damay foo xool loo xam ne su ma ko manifester wee mu safe, mais manifester wu loo xam te nii du safe tey baaxul. Mooy lan? Koñ bi nga dëkk mu leer na la fii koñ bi amul ministre, amul député, amul directeur de société, benn autorité bu am valeur dëkkul ca koñ ba. Nga jël koñ boobu baare ko, baare télé bi, taal ko. Xamoo yan xale ñoo feebar ñoo nekk ci koñ bi, xamoo yan mag ñoo bëgg a génn dem hôpital am rendez-vous mënuñoo génn. Nga ñëw baare koñ boo xam te ne nii président Macky Sall du fa jaar, ministre du fa jaar, kenn jaaru fa. Yéen waa koñ bi jëm bopp yéen a fay jaar, ngeen baare waat seen koñ, yàqalante seen biir ñun néew di doole yi. Loolu moo ma gën a métti ci manifestation yi. Suñuy manifesté wu, nañu manifesté wu ak xel te bañ a manifesté wu ak xol. Carte moo fi teg nit, carte ku fiy jëlee. Daasal carte yi, tey sa carte. Boo demee ba ci bañ gàcce ba nga tànn kala saf nga votel ko. Loolu la.
Samba, lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo mooy que di ñaan ci Yàlla réew mi jàmm, di nuyu Sénégalais yëpp encore une fois, di jégaluwaat ci audio vidéo yi ma def bi passé. Bu fekkee am na ñu gis wax ji ñaaw ñaaw, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ci gërëm, di jégalu encore une fois, di jégalu ñëpp, di leen wax na sama intention nekkul woon loolu. Di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, rawatina ak waa Fass Mbao fa mu dëkk, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey bi nga xam te ni place am fi nga ma fekk fi laay toog di fréquenté, muy tailleur, di styliste, di naan G Collection, G mu mën a ñëw, tubaarikàlla macha Allah, nekk nit ku baax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñ borom defal ko jàmm. Li mu rafet li may sol lépp moo koy ñëw. G, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko sant, di la ñaanal Yàlla yow suñ borom defal la jàmm. Di sant ki nga xam te ne nii mooy tamit DJ Yves, c'est mon ami, c'est mon frère.
Jërëjëf.
Ah waaw, loolu lañu indi woon ci fii ñi Sicap Mbao. Ñu invité benn ndaanaan bu tudd Samba, ñëpp xam nañ ko ci milieu comédie bi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defar, Yàlla def ko lu kawe njortam sax, ndax ndaanaan la, ku baax la, ndax daf ñoo yombalal interview bii nii. Dañ ko wax démb rek, automatiquement mu yombalal ñu ko. Xam nga, te mënoon na ne bon, comme que 24 heures lañ ko wax, mën nañu ko bañ a yombal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla grand, li nga bëgg Yàlla ko xam, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, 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 amin.
Tamit loolu lañ leen indiloon ci wàllu interview. Xam naa dañ leen di dox dig daje ba beneen yoon ak beneen ndaanaan.